Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi jàkkaarloo ñun te ñu seetaan cay bàyyi xel site internet yu fasantikoo yi nga xam ne ñoo ngi fii tey ci Daaru Salaam ci bés bi ñuy fàttaliku Serigne Modou Rokhaya moom Cheikh Mouhamadil Mamoun, ci ki koy amal di Serigne Fallou Galass Sylla di liggéeyaa ko nu borom Daaru Salaam. Moo tax nag ginnaaw bu ñu dégloo kàddu yu am solo yi nga xam ne bàyyi ko ci Serigne Saliou Mbacke Ibra Ndar, di kàddu yi seere, kàddu yi témoignage, ñoo ngi toog ak kenn koo xamante ni bii ni ma ko waxee woon léegi rek ci Serigne Sidi Naar Jenn laa koy waxee ci jëmmam ji, ndax ku koom la ci xam, ndax taxawaayam ci réew mi, waaye itam taxawaayam ci dëkk bi, taxawaayam ci ginnaaw Cheikh Ahmadul Bachir moom Serigne Abdoul Khadir Mbacke, di koo xamante ni borom pas-pas la, borom pëstéef la. Ba ñu ko xamee ba léegi ci lefum liggéey Serigne Touba Khadim Rasoul lekk ci lañ ko xam, mu di Serigne Modou Mbacke si moom Serigne Moustapha Sy. Ñun ñii nga xamante ni bii ñooy presse nekk ci réew dëkk bu sell bi di Touba ba ci biir réew mi ak ñenn ñi nekk ci bitim réew sax, mën nañoo wax ni kenn ku ne ci ñun ameel na ko njukkal, ndax boot nañu, yiir nañu, sàmm nañu, waaye itam aar nañu, jël ay alalam di ko joxe, jël temps di ko joxe, waaye itam oyof lool ci wàllu saayir. Ñun ñëpp ñu ràññee taxawaayam. Li ñuy diiru li ñuy ànd màggal karawaan yëpp pour màggal Touba, gis nañ ni du sonn, du tàyyi, waaye itam kenn ku ne ci ñun da nga gis boppam ci jëmam ji. Ginnaaw bi màggal jàllee itam karawaan amul yëpp lu muti doon itam, kenn ku ci nekk ci ñun da nga dem këram fedd li kóllëre gi dox suñu digganteek moom. Ñu ñaan Yàlla kàttanal ko. Cër bi ñu ko joxaat itam ci màggal Touba boobaak léegi, muy cër yoo xamante ni bii Serigne Bassirou wóolu na ko jox ko ko, mu koy sàmm. Yàlla na ko ci Yàlla gën a kàttanal, gën koo ndamal ba kóolteef gi Serigne Mountakha am ci moom, Cheikh Bass yaakaar ji mu am ci moom, Yàlla bu yaakaar jooju fecceeku. Kon Serigne bi, ginnaaw bu ñu nuyoo siyaara pare, xam sa digganteeg Serigne Fallou Galass Sylla, waaye itam sa digganteeg Daaru Salaam, diggante njaboot gépp di genn. Kon yaakaar naa ni kàddu yi seere yi nga xam ni dañ koy def tey bés bi nga xam ne dañuy fàttaliku Serigne Modou Rokhaya, waaye tuddee ko itam Serigne Abdoul Wadoud moom Serigne Modou Farmata, yaakaar naa ni bés boobu soo ñëwee kàddu yoo fi yëkkati rek dana doy sëkk nit ñi seere ni loo fi wax rek noonu rek la demee. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci sangub sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di siyaare ki fi nekk Sëriñ Tuubaa muy Sëriñ Muntaxa Mbakke, di ñaan Yàlla sunu borom bàyyi ko fi te kàttanal ko te wéral ko, liggéey Sëriñ Tuubaa bi nu ànd ko moom. Di nuyut xalifa Daaru Salaam bi, xalifa maam Cheikh Anta Mbakke, waaw, di nuyut maam Cheikh Anta moom Sëriñ Modou Rokhaya, gis naa fi njabootam, ay doomam ñu ngi toog nii. Di nuyu itam képp koo xam ne tey bis bii sa bis la te muy sëñ Fallou Galass Sylla. Di nuyu itam yéen ñi nga xam ne yéen a yor jottali muy presse bi ci seen taxawaay ci Touba, seen taxawaay ci réew mi. Te loolu defe naa man mën naa ko seede, ndax ànd na maa yéen du mat juróom-ñeenti at, du juróom-ñeenti weer, du juróom-ñetti fan, juróom-ñeenti at ànd naa ko yéen. Te ànd bi it ànd bu metti lay doon ci suuf si ak poussière bi ak déplacement yoo xam ne ay 1000 kilomètres da nga ko daw. Am na yoon boo xam ne defe naa keroog bi ñuy wàññi ko jógee Fuuta, ñu xoolee contre oto bi ma yoroon ëpp na 1000 di dem. Te mosuma gis ci yéen lenn lu dul bëgg Sëriñ Touba ak bëgg seen métier bi. Yal na leen Yàlla taxaw, def leen magi Sëriñ Touba, te liggéeyal lislaam moom mi ngi liggéeyal Sëriñ Touba rek, ndax Sëriñ Touba moom cadre bi mooy lislaam rek. Kon ku xëy ci toolu Sëriñ Touba xëy ngi ci toolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñëw nañ fi tey nag seet sunu xarit boo xam ne wax dëgg Yàlla ni nga ko waxee rek la demee, muy taalibeeb Daaru Salaam, waaye muy taalibeeb yoon wi nag. Kenn ku nekk ku soxla ak foo soxlaa da nga soxla sëñ Fallou Galass Sylla. Ñun xam ngeen ko, man xam naa ko ci ëtti murit yëpp nag. Su ma ko waxee mooy këri Sëñ Tuubaa yi ak fu sax këri Sëñ Tuubaa yi, ku soxla sa bis da nga bëgg sëñ Fallou Galass Sylla teew ci. Kon dafa mel ni bis bi bisu ñëpp la, ah bisu képp koo xam ne it yaa ngi yëngu ci yoon wi la. Moo tax ñu ñëw tey ànd ak délégation bu am solo, muy sëñ Fallou Diaw mi ngi nii ànd ak nun, maam Cheikh Gueye moom xam ngeen ko, ndax wax lu baax wàññiwul dara. Ñoom ñoo njëkk a feeñal Sëriñ Touba ci yoon wi, muy ahlu ngeen googu, sëñ Adama Gueye, sëñ Mababou Gueye.
Ñu am cër ci yoonu Sëñ Tuubaa lañ. Sëñ Daam Ñang mi ngi nii toog, sëñ Moustapha Sy sunu doom, sëñ Mbay Si baayam sax laa waroon njëkk a tudd. Mooy délégation bi nga xam ne jógee nañ Touba fekk fii sëtu Cheikh Maam Anta yi toog. Loolu lu mat a sant Yàlla la, ndax lii moom day bis bu am solo. Sëñ Modou Rokhaya tuddee ko bis mooy tuddee bis rek maam Cheikh Anta wala tuddee ko sëñ Modou Mamoun, ndax kenn ku nekk diggante ma Sëriñ Touba ci ay doomam laa bëgg a wax. Sëñ Abdoulaye nag laa ciy gën a cité, sëñ Saliou Mbacke. Sëñ Modou Rokhaya lu nekk def na ko ci yoon wi, defin woo xam ne nii ku jamono wante nag moom da nga xam ne kii Sëñ Touba rek ko ñor. Kër maam Cheikh Anta gii mu bokkee li yëkkati na ko yëkkati goo xam ne bu maam Cheikh Anta doonoon gannaawam ñëw di xool dana xam ne doomam ji lay wala sëtam bii taxaw na taxawaay ba rafet. Ñu fi bàyyi it muy ay sët sëtaat it ba ci maam Cheikh Anta bii fi nekk tey, moom itam taxawaay boobu rek la taxaw. Kon nag bu Fallou jógee ne day màggalal kooku bis, mi ngi def lu baax loo xam ne kenn ku nekk fa nga nekk loolu war nga koo roy ci moom, ndax màggal sa kilifa boo dégg ñaan mawlidu nabiya mooy màggal juddug yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak màggal yonent bi. Màggal gii ñuy def it mooy màggal Touba, màggal Sëriñ Touba rek la. Ndax na ma ko waxee woon, lu simple la, ñëw leen sant le ma Yàlla. Lenn lu Sëriñ Touba mos a ñaan lu dul loolu man xawma ko. Suy ñaan Yàlla lay ñaan wala yonentam, waaye jullit yi rek wala murid yi nag mu ne ñëw leen sant le ma Yàlla, loolu ci loolu lañ ko mos a déggee. Kon baatu màggal moom dañ ko fee fekk te Sëriñ Touba digle ko. Kon kuy màggal rek yaa ngi ci ndigalu Sëriñ Touba. Moo tax bis bi tey rafetlu nañ ko trop, moo tax ñu bàyyi suñu yitt yëpp ànd ak délégation bi ñëw teew fii, fas yéene ko ànd ak moom ba suñu kemtalaay kàttan. Fallou Galass nag moom bu ma doon wax dama doon wax avocat yoon wi la, avocat, ndax lépp loo xam ne laal nga yoon wi la cay kàttanam ak man-manam dana jóg défendre ko ba ñëpp xam ne taxaw na. Loolu nag su bari woon dana am solo, ndax média dama koy faral di wax bi ma ànd ak xale yi journaliste yi, dama leen liggéey bi de war ngeen koo fonk bu baax a baax, ndax am na réew yoo xam ne seen lañ am ci suuf bariwul, waaye média yóbbu na leen foo xam ne fu nekk àgg nañ fa. Danaa ci tudd fu mel ni Israël. Israël pays bu tuuti la, waaye am média bu baax tax na lépp lu mu dugg lu bari mu réussir ko. Moo tax média du caaxaan, na ngeen ko doolee fonk te ngeen di bind dëgg di ko wax ngir Yàlla, te bu leen parparloo amul benn njariñ. Deuxièmement bi itam lu ngeen gis te muy lu rafet ngeen war koo wax, wax leen ko na mu amee rek. Su ngeen ci saxee loolu Yàlla mën na leen a dimbale. Parce que damay faral di wax mbirum journaliste. Gis nga Seydina Ousmane bokkoon na ci saabatu Rasul sallallahu alayhi wa sallam, la tax mu génn àdduna sabab ba bu ñuy wax sababu nu sol ci arab. Am na benn secrétaire am bu ñuy wax Marwan te moo doon journaliste ba nga xam ne moo doon bind. Sababu faatu ga kenn ëppale wu ko ci responsabilité, ndax délégation boobu mu yebaloon doon changé gouverneur ba ca la bindee benn lettre au contraire bu bokkati bi mu bindoon. Loolu la doomu saaba yi di topp di ko topp, muy sabab boo xam ne gannaaw Yàlla Seydina Ousmane ci la faatoo. Te Marwan benn journaliste moo nekkoon secrétaire Seydina Ousmane, responsabilité ma ngi ci biir. Moo tax su ngeen di bind wax a wax bañ rey nit ki, wax a wax bañ jëbal si nit ki, wax a wax bañ yàq alalam, wax a wax bañ nangam nangam, wax a wax bañ kii, loolu dafay métier journaliste. Watergate xam ngeen ko, Nixon dara ump leen ci la ci xew lépp xam ngeen ko. Journaliste day métier mu noobal moo xam ne képp ku Yàlla nattoo war ngaa gën a fonk sa kaddu, gën a fonk sa xalima, te li sa micro bii nga yor wala muy caméraman bii nga yor war nga ciy dugal lu baax te bañ cee dugal lenn loo xam ne amulul njariñ réew mi wala sax àdduna bi. Ñu ngi leen di sant bu baax te di leen ñaanal Yàlla def leen magi Sëriñ Touba, def leen kàttan bu mag ba nga xam ne lu ngeen bëgg a am ak lu ngeen bëgg ci yoon wi Sëriñ Touba dana leen ko defal. Fallou Galass nag wuy si ko wàññiwul dara, lu baax rek la, ndax guddeeg bëccëg ni ma koy waxee rek mi ngi ci yoon wi di daw bu baax a baax. Kon ñu ngi ñaan ci kàttanu Sëriñ Touba di nuyu sunu doom yi toog di waa kër Maam Cheikh Anta yi toog di suñuy doom, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen ñaanal yéen tam, te bu ngeen demee ci kilifa gu mag ngeen jotal ko sunu nuyoo, sunu mbokk la, sunu lépp la. Loolu ñu ngi leen koy yóbbante, bu ngeen demee ngeen nuyu suñu Maam Cheikh Anta, moom itam taxawaay ci Daaru Salaam rafet na lool. Ñu ngi leen di jotal itam nuyoo Cheikh Mamadou Bassir Mbacké porte-parole. Jamono yii ma nga ca tool yi, xam naa ne Isnu Labraar yaakaar naa bu fi nekkoon kenn du ko fi jiite. Di jotal itam nuyoo Sëriñ Mountakha Mbacké xalif général des mourides, mbokkum Sëñ Fàllu mii di ab sëriñam, Sëñ Fall yi taxaw taxawaay bu rafet, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di bala ak ñëpp, tey ñaan jàmm ci réew mi, di leen ko ñaanal, di ko ñaanal sama jàpp, di ko ñaan ci àdduna bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Jërëjëf Serigne Modou Mbacké Sy, leçon bi leer na, Yàlla nañ ci Yàlla may dégg ak topp ci mën koo jëfe. Ñi ngi lay sant bu baax yow tamit ci taxawaay bi sa diggante ak Serigne Fallou, ñun mën nañ ci seere, ndax karawaan boobu nga wax at yu takk yooyu yëpp, yow ak Serigne Fallou yéen a koy ànd doon sa lépp, taxaw la ci anam yëpp, doon na xoolee jëmmi Serigne Touba, ndax Serigne Touba la yebal Serigne Fallou ànd ak yow ci liggéey boobu. Ñun ñëpp ñu lay xoolee jëmmi Serigne Touba ak fu ñu mën di dem ci réew mi yëpp, jëmmi Serigne Touba la lay xoole. Kon ndax sa jikko mate na ko, sa taxawaay mate na ko, sa yar mate na ko, say teggin mate na ko, waaye itam sa taxawaay sa diggante ak Serigne Touba itam mate na ko. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant délégation bi nga àndal ak njaboot ak maam Cheikh Anta gi yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.